Yeewoo yow Cheikh Bara, bés bu ma yeewoo ba lekk sama cere moom gii ba yëy sama singom bii di kaj kaj, nga dégg tubaarikàlla daali démb, dégg daali tey, dégg naa li masa yaa nga mel ni mat laa rosoo. Cheikh Bara Ndiaye, yow suñuy def suñu manifestation, boo mënee ñëw ñëwal, comme ñëwoo tee ngaa tëj sa gémmiñ gi te woote maandu. Tubaarikàlla, may wax na nga tuddee sa bopp def gis. Yow ko defalagum ba mu gis, yow ko yor góom sax ñëw ne la fajal ma ko, mënoo koo faj, nga tuddee sa bopp Cheikh Bara borom def gis, kenn gisul. Ba nga dalee faj ba tey en 1960 ba tey yaa ngi faj, tuddee sa bopp Cheikh Bara borom def gis, kenn gisul. Nga de faja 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 faj ba naax, nga faj ba jaawuloo, kenn gisut. Nga ne xaaral mu dugg ci politique bi, pour lu dugg ci waa Pastef. Nga dugg ci Pastef, tubaarikàlla maasàllaa, ñu puus la may la tànk.
Ndax nag Cheikh Bara, da nga joxe sa xalaat ni manifestation démb bi dañ laa waroon a laaj sa xalaat. Cheikh Bara, yow yaay kan ci réew mi bañ lay laaj sa xalaat? Man Adama Diop personne, xam nga ma, xam naa la. Ndax nag lekk naa sa kër soos waxtu wu ne, waaye lekk naa fa mbaxalit, waaye naan naa fa ndox mu sedd. Kon xam nga ma bu baax, te boo déggee vidéo bi di nga xam ne man la. Cheikh Bara, ñun yëg nga ne toppuñu la. Nit nag boo ko toppul mënoo déglu ay conseillers. Ñun benn nit seul la ñuy topp, muy président Ousmane Sonko, toppuñu keneen. Manifestation démb bi nag, man dama ci am fierté, dama ci am gàcca, ndax jàppoon naa ne ci nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñun duñu egsi fii. Ñun ma bëgg leen a wax ne yéen ñi nga xam ne yéenay député yi nga xam ne peuple Sénégal moo leen faloon, yóbbu leen ci Assemblée nationale, su fekkoon ne doxal ngeen rôle bi ngeen waroon a def, kon manifestation bii du am. Ndax manifestation bi nag du manifestation détenu politique, manifestation tous les Sénégalais la ak population bi nga xamante ne dañoo wàccoon doon xeex, ñu kalaame li nga xamante ni mooy justice bi nga xamante ne dañoo bëgg mu taxaw pour àtte xale yi nga xam ne dañoo bëgg a xam ñan ñoo leen boom, pour seen yaay yi bu ñu tëddee nelaw, waaye xale yi tàll ci seen biir bàmmeel. Cheikh Bara Ndiaye, dañ la jàppoon naam détenu politique nga, waaye Cheikh Bara, xale yi génn tey doon manifesté wu, bi ñu leen jàppee di leen yóbbu paquetage, ñoom suyee wuñu woon ay film, nekkuñu woon ci kaso bi di jooy, kalaame wuñu woon ne dañoo feebar ndax doon daw di daw di daw peine bi ñu waroon a tëdd, dañ koo tëdd ci dignement. Cheikh Bara, fàtte na xaju fi, ndax boo fàttee ñu fàttali la. Yow nag bu la neexee nga wax tey, ndax Pastef li mu la may ak doole ji mu la jox dafa bëri. Xale yi nag Pastef joxagu leen doole, ndax nag dañu la fekkoon ngay jaay garabu garabu. Keroog bi Ousmane Sonko génnee ñu ne dafa am problème ak Adji Sarr, xale yii tey ji génn doon xeex, ñoom gëm ga ñu amoon yàqin gu toll ne Ousmane Sonko laalewul taqewul, gëm-gëm boobu la ñu am ba tey. Ñoom filmé wuñu indo dawal kabo yi. Xale yooyu seeni audio génn toon ci territoire bi ñuy wax ne Ousmane Sonko moo ko laal, laalu ko ak waru fa woon a dem. Xale yooyu yàqin nga ñu amoon moom la ñu am ba tey. Cheikh Bara, foo toj? Yow dañ la yónni pour yow nga taxawaloon xale yi tey Assemblée nationale pour di wax justice, pour ñu kalaame ko, pour ñu àtte xale yii. Waaye yaa yee ndax Pastef da laa teral, ndax Pastef nag moo tax tey Cheikh Bara Ndiaye nga dem Màkka, waaye Pastef moo tax nga yóbbu sa ñaari jabar yi nijaay Màkka. Pastef ba taxaw nga, Pastef moo tax tey nga tabax kër goo xamante ni Touba Mbacké.
Nga bëgg nag tubaarikàlla yéeg suñu digg bopp bi ne dangay fecc pacanga tey mu neex. Cheikh Bara, tubaarikàlla maasàllaa, boo reppee ba duggoo ji say kaay yii, danga delluwaat ci sa def gis-gis de, di nga delluwaat ci sa médecine traditionnelle boobu nga xamante ne ni tubaarikàlla maasàllaa ña nga maasee ndool ñëpp ñoo la raw. Nga mel ni tubaarikàlla jumbax. Cheikh Bara, nga mel ni col force. Cheikh Bara, nga mel ni matelas Rousseau. Cheikh Bara, nga mel ni lii ñu mbett. Génnal ci lii nga nekk, sa noppi taxaw yi mel ni wifi. Man moom bu ma ci jógee kaa bi, bu ma ci jógee, ndax man ay bal laay wax. Ni ma toogee ay bal laay wax. Xale yi am nañ droit réclamer justice parce que ñëpp constaté nañ la lenteur de la justice. Luy sa problème? Yaa ngi doon Assemblée nationale defoo dindi woo, yaa ngi fa toog ni léegi rek mel ni statue de la liberté ba ne nii ca France, statue ba taxaw France ne nii moom ngay niroo. Yow Cheikh Bara, nga ne nag tubaarikàlla ñun ngay tendance ak ku la laaj sa avis, ku la ko laaj, ku la laaj, génnal ci yii nga nekk, génnal ci yii nga nekk. Tubaarikàlla nga mel ni bibliothèque.
Maaleykum salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Cheikh Bara Ndiaye, ñëwi gàmmu yéema tee woon, waaye il faut ma sànni la aw jaabalaas. Cheikh Bara Ndiaye, dama ne neel tacc, ma ne nga ne tacc. Cheikh Bara Ndiaye, xoolal, neel dégg na soow mu ñu wayal sa gàttaay bi ngay mel ne kanet. Boo demee ensemble taxaw di wax, kenn du la gis.
Cheikh Bara Ndiaye, rus nañ saa njoogu mbeng de ak son yi bu Jóob. Yamal ci ku duñu roof la ci gayet. Yow yaa ngi nii sa jansineer yi ngay sol, buñ ko joxee liir sax da koy cëkk parce que da ngaa gàtt. Cheikh Bara Ndiaye, yamal. Barke Seydina Mohamed, bu ma ne laa yamal nga yaakaar ne Lamine yamal laay wax. Ñun dañuy réclamer justice ba jusqu'à la mort. Dañuy réclamer justice ba jusqu'à la mort. Yow da ngaa def ne yëguñu li xew. Yow boo taxawee ensemble da wax ñu lay tegal ba lañ lay tegal ndax da ngaa gàtt, kenn du la gis, taabal jaalo sut. Yemal ci ku duñu roof la ci gayet. Bilaa xilaas la nag, jalaa walaas la, safuñu. Bu ñu waxee ngay tàqamti ku nii ne kuy macc tàngal Balla Gaye. Ñun amuñu complexe ci kenn de. Baax na nag da nga ne soññu nii ne jasit ju mar.
Tegoon nga ne mën nga dund ba xëy dee te doo ko tabax. Ndax nag Pastef fa tax sa néegi maam ya ca Ndam Mor Faat Dem ba ay sàkket waroon leen. Pastef fa tax tey nga miire ko koñ ba koñ. Kon yow Pastef teral na la. Kon Cheikh Bara, waroon nga am beneen taxawaay booy taxaw bu dul bii nga taxaw. Man nag damaa fekkee lu bari ah, te damaa xam lu bari. Ñun nag Pastef joxaguñu sec, Pastef tabaxaguñu kër, Pastef joxaguñu passeport diplomate, Pastef joxaguñu suñu jabar passeport diplomate. Eh yow, li la Pastef defal bari na de. Kon yow manifestation bi, Cheikh Bara Ndiaye, kenn waruloo foon a jiitu. Bi ngay wutu tur di bëgg Sénégal xam la, manifestation bu ñu mus a woote ci àdduna, ñëw nga taxaw jël parole, xale yi yuuxu la, dooleel la. Tey ni nga mel, xale yi moo la ko def. Yow Cheikh Bara, bu dem njàng nekkul ci yow, bu dem xam-xam nekkul ci yow, ndax nag bu doon xam-xam moo nekkoon ci yow, Cheikh Bara, ñun dañu xamante. Kon yow ci ñu war a défendre Pastef ba Ousmane Sonko di am gàcca ba du am gàcca, yow ci nga waroon a bokk. Waaye nag Pastef ñoru la, yow sa intérêt personnel moo la ñor. Cheikh Bara, yow boo demee, yow avant ngay wër député, laaj ma ñu loo njëkk a laaj CNC. Bis ba nga taxawee ne da nga bëgg CNC nekk jiite ko, ña ko fekke woon mën naa koo lim waaye duma tuddi tur, nga ne da nga bëgg nekk directeur u CNC. Kon Cheikh Bara, Pastef ñoru la, ndax ñi Pastef ñoroon keroog ba ñu génnee tuumaal Ousmane Sonko, dañoo taxaw ne Ousmane Sonko tëqewu ci, laalewu ci. Waaye nag Pastef nag moo naïf, mooy boo génnee bëgg président Ousmane Sonko rek nga sensé version, ñëpp taxaw tàccu la na la yow Cheikh Bara foo toj. Yow bu ñëpp yi wax dangaa war a noppi, parce que ensemble xam-xam yóbbuwu la fa, am njàng yóbbuwu la fa. Li nga mën nag ñëpp mën nañ ko, toog ci plateau télé yi joxe seen xalaat, analyser, ñëpp mën nañ ko. Man mi sax mën naa ko, man waxkat bi. Cheikh Bara, moytu ma ndax damaa xam fekki lu bëri nag. Foofu laa yem ak yow te dinaa taal live ci kanam nag. Xale yi nag, kaay ma xamal la ñaar: soo bëggee Ousmane Sonko jaral nga leen lu ne, waaye boo dingatee Ousmane Sonko baa xam nga ne yow pare pareel, ndax noo mel na xale yi la ko teg. Xale yi dañoo dund lu metti. Manifestation du pour détenu politique yi, loolu force ngeen xam ko. Manifestation bi xumbul nag ak manifestation bi amul nit, loolu da ngay dem nga siiseel ko sa bopp. Pourtant da doon taw de, waaye xale yi ci biir taw bi lañ doon xuus. Xale yi nga xamante ne président Ousmane Sonko moo leen ñor, xale yi nga xam ne teguñu ay dil. Yow ba ma gisee nga photo ak Mollah Morgun, fii laa taxaw génn nga la moytul Mollah Morgun. Te ba nga demee France, kër Mollah Morgun nga dal. Te Mollah Morgun xam ngeen li muy saaga Ousmane Sonko wala li muy saaga ay ñooñu Ousmane Sonko. Kon yéen, balaa xale yi génn défendre Ousmane Sonko, yéen a war a njëkk défendre Ousmane Sonko. Yéen faluñu leen pour da ngeen a taxaw di def lu leen saf, dañ leen a fal pour ngeen nekkal askan bi Assemblée nationale. Te Cheikh Bara, xam nga ne ay lobé la teg ci assemblée. Yow xam nga ko, te li may wax xam nga ko bu baax, doo dof. Te li may wax yaa ma gën a ceeñ ci maayam. Yow xam nga ne assemblée ay waxte ay xam-xam tegu la fa. La la fa teg nag xam nga ko, man xam naa ko. Bu ñu fontoo te bu ñu fatt nag, lu leer laa la wax. Man nag ragaluma la ci li may wax, ndax ñoo bokk menn maam. Ba ngay nekk ca daara ja di jàng booba, maa nga ci sa dëkku maam di sëy. Damaa xam lu bari, fekkee lu bari. Sa nijaay di sama nijaay. Lu leer laa la tegal. Bu ñu fontoo, Pastef duñu ko aale, duñu ko luye. Dil bi ngeen teg nag pour Ousmane Sonko 2029 pour du mën a nekk candidat. Eh, li tee Ousmane Sonko nekk candidat moo waroon a tee Bassirou Diomaye Faye nekk candidat, ndax fi ñu siisee Ousmane Sonko, loolu moo dal Bassirou Diomaye Faye. Na Bassirou Diomaye Faye dañ koo jàppoon ni ñu jàppee Ousmane Sonko. Lu tax mu nekk président? Li nga man mën nañ ko. Bul ñu wax loo te bul ñu yëngal. Loolu laa am ci lu may wax.
Maanaam ba àdduna sosoo ba tey, da ngeen a mës a dégg nit ku dee te suuluñu ko? Am na yéen a jàpp ni boo yii nii dee, maanaam ndax Yàlla da ngeen a mës a dégg fu suñu Borom waxee ni milliardaire warta deewee ci kaso, milliardaire warta deewee ci maanaam sàcc alalu askan wi ñu di ko topp mu deewee ci kaso wala dara? Dee kenn du ko ñaanal kenn. Waaw, waaye nag sawaay li fi xew ak bëggoon a caxat-caxate alalu askan wi ak teg diir, parce que nag Sénégal dafa am lëndëm tudde te parti benn parti bi ku ci bokk yow gërëmal Yàlla, yow yaay ki bëgg réew mi boo ko yëgee boo ko yëgul. Beneen parti bi nag ku ci bokk yow yaay ndaw bi nga xamante ni sa yaay dalaa jur alimenté ci yow ab een ba yow lu baax li sëriñ bi naan tey bul di nitu nit bu ko Yàlla defalee mbir, bul yam ci ànd ci rek, bul yam ci ànd bi rek, nangul dogal bi ba sës si rëkk. Ñun looloo ñu dal nag. Waaw, ba pare ngeen doon ay ndaw ñoo xamante ne du ngeen wax dëgg. 85 personnes ñuy identifier li ci des, ndax loolu mooy nombre bi ñoo dee, ñu rey leen uniquement ngir ay convention, comme ni ko sam waa ji waxee. Ñu ngi koy gërëm ci kàddu yooyu, message boobu mu ñu jàllaleen, ñu naan kaan ñaaxarañ loo nee na moom ay convention ay 10 millions la doon am, am ko ci port ak fu ne, LONASE fu ne, fu ne lim na ko. Waaw, kon tey bi ngeen jàppee ndaw ñi naan diw dee leen fésal nii, dee leen def nii, dee leen wax na le boobu, kon lii moo ko waraloon. Sa waay ay ndaw ñoo dee ñu suul leen, dara xewul, amul enquête, amul dara. Benn nit nag buñ koy toppee mbirum sàcc nii dese am sa waaye Yàlla suñu Borom, jigéen sax mettit bi muy daj ci lalu hôpital bu ci paree rek suñu Borom day teggi lépp, du ko dindi, da koy dindi ci xelam. Dëj lu mu rëy rëy 3 fan lay am, mu weesu ñu fàtte ko, ñu delluwaat ci kàddu Pape Malick Ndour yi: ku dee rek ñu donn say jabar. Pape Malick Ndour a ko waxoon ne moo xooloon Ousmane Sonko ni ko soo deewee ñu donn say jabar. Fii ku fi dee rek sa waay dundi continuer, te bu neexee sa jabar gërëm waa ji ni ko li nga ciy def nit mënu ko ci woon. Ku dee ñu gas suul, avancé. Barki Seexul Xadim, yaa ngeen jëf waay.
Farba Ngom bu dee léegi lan mooy problème bi? Farba Ngom bu dee dafa gën ñi dee? Farba Ngom gënul ñi dee. Fii lañ jàpp benn nit mu të mu ñu attewuñu ko de, attewuñu ko, mandat dépôt rek lañ ko def. Ñu war ko yóbbu na pour atte ko. Ñu atte ko ba pare, mu war a ñibbi si, war a dem tëdd kaso, mu def malaise si yoon ba dee. Kon kooku Farba Ngom moo ko gën wala est-ce que kooku Farba Ngom moo ko gën? Dama ne Farba Ngom kenn du ko fi bàyyi, kenn du fi bàyyi Farba Ngom. Ñaata doomu sénégalais ñoo nekk ci biir kaso bi, ñu tëj leen ci biir kaso bi te ñu ànd ak feebar? Ah, ñoom parce que ñoom ay baadoolo lañ, yoruñu xaalis. Ah, parce que ñooñu yoruñu xaalis, ñooñu daal ay doomu baadoolo lañ, ñooñu daal ay doom yi tekkiwul dara lañ. Farba Ngom daal moom moo tekki dara, moom moo waral daal wax dëgg fa Yàlla daal moom bu jàmbatee feebar rek dañ ko war a yóbbu, ah, libéré ko. Kenn du fi libéré Farba Ngom, kenn du ko fi libéré, ndax ñaata doomu sénégalais ñoo nekk ci biir kaso bi tëdd ak feebar? Ah, parce que ñooñu mënuñu yuuxu,